Cheikh Yérim yëkkati na ay kàddu yu reelu, yu xoromu, kàddu yu tegginewul, jëmale ko ci régime bi fi nekk. Cheikh Yérim nag, franchement, nit la koo xamante ne amatul benn crédibilité. Mais balaa boobu, su fekkante ne abonné góore, abonné leen te bu leen fàttee like vidéo bi. Dinaa leen ay may ay parties yoo xamante ne moom Cheikh Yérim wax na ko. Xamante ne da nga amoon réputation bu baax, nga dem ba léegi soo waxee ñu ne accam. Franchement, war na xoolal boppam. Nañ dem seetaan Cheikh Yérim.
Ni loolu mooy suñu ambition ñun, suñu démocratie Sénégal, maanaam jël nit jox ko suñuy carte ba pare def ko buur, muy buur di bumb di def lu ko neex. Bu toogee gis homme d'affaires bu ko neexul, mu ne nañ appauvrir kële, ñu jël la dugal la ci kaso bi, yàq sa lépp. Bu toogee gis journaliste boo xam ne neexu ko, mu jël ko dugal ko ci kaso bi. Bu toogee gis adversaire politique boo xam ne ñemewu ko, ku mel ni Macky Sall, mu yónni ay nitam. Defal ndànk. Non, li may wax ni, on est au cœur du débat, c'est très important. Opinion publique gu Sénégal lay waxal. Nit ki doo ko fal mu yor sa xaalis, maanaam xaalis bi muy yor, xaalisu Sénégal la. Gendarme yi ñu ko jox, policiers yi, armée bi ñu ko jox, Sénégal la leen fay. Pouvoir bi ñu ko jox, légitimité bi, peuple Sénégal moo ko moom. Ba pare nga koy cogg, c'est-à-dire yàq def ko Yàlla ba mu jàpp ni moo la gën. Non, def non, li may wax ni, on est en train, soxna si, sa public yow, xam nga lu tax sa public intéressé ma? Ñooy masse bi te ñooy voté te ñooy nit ñi. Nit ñooñu, il faut ñu am ñu leen expliquer, parce que xam nga Sénégal, l'idée wu wolof ni muy waxee pouvoir sax dafa garaaw. Bu ñuy wax pouvoir, nguur la ñuy wax, nguur, nguur la ñuy wax. Xam nga loolu rek déjà c'est un problème. Nguur, pouvoir, nguur lañ ko tuddee, alors que pouvoir du nguur, pouvoir devoir. Moo wax la benn affaire. Xoola ñoom Sonko Gueye ni ñuy teewee. Xoolal, xoolal bu ñu ñëwee ci pouvoir bi. Xoolal, xoolal Macron bi mu ñëwee ci pouvoir bi, ni mu vieillir. Xam nga kon bokkuñu même conception du pouvoir. C'est-à-dire Afrique, boo ñëwee pouvoir da ngay teint, am yaram, xaw ma lan ak lan ak lan. Tubaab boo ko joxee nguur day vieillir. Doo mooy xoolal Macron mi accès au pouvoir, ni mu meloon ak ni mu mel léegi. Xoolal Barack Obama bi ñu ko joxee États-Unis ba teg ci 3 mois, ni mu mel.
Pourquoi ngay def comparaison?
Non, c'est important. Damay yee nit ñi la ñuy yee. Le fait que pouvoir ñu koy woowee nguur, loolu moo war a nekk njëkk a nekk problème, parce que pouvoir du nguur, du looy nguuru, devoir la boo am ci nit ñi. Benn boo jëlee kii bi ñu ne yaay boroom réew mi, alors que moom moo dara, parce que réew mi dafa existé woon avant ngay ñëw.
Man xàmmee ma kii wax nii.
Boo demee da nga fiy bàyyi réew mi. Non, c'est important. On bijou nañu éduquer nit ñi.
Mais monsieur, ci éducation boobu.
Xam nga lu tax? Xam nga tax man la moomoo réew mi?
Bàyyi ko mu yeggal.
Xam nga lu tax man la moomoo réew mi? Macky Sall dem na, réew maa ngi fi.
Waaw.
Ñi fi nekk nii dañuy dem, réew mi nekk fi. Donc doo fal nit ki ba pare di ko cogg. Benn. Deuxièmement, pouvoir c'est pas une fin en soi. Ba pare le pouvoir c'est pas tout. Àdduna ñii dañuy nekk au pouvoir, ñii nekk ci syndicalisme di avancer droit wu ñi nga xam ne nii ñooy liggéey.
Waaw gars yi, Yàlla xam na ne kii dafa wax ba xamatul sax lu muy wax, c'est-à-dire que bëgg a wax te xamoo looy wax. Non, nguur gi fi nekk nag dañoo fàtt fépp, amoo loo leen waxal lu dul jàpp nit ñi, naan jàpp nit ñi, maam di tëj. Kan lañ fi tëj? Kan lañ fi tëj? Képp kuñ fi woo, kaay nga wuy ji wax li nga wax, parce que ay wax yu garaaw lañ fi wax. Opposant buy chercher pour ñu tëj leen, attardé wu ci ay waxam sax, mën naa ne mënoon naa ñàkk moom Cheikh Yérim mii quoi, parce que ku amoon crédibilité la. Mais léegi kenn xamatul, léegi kon comprendre tu ko quoi. Day dem ci plateau yoo xamante ne bu waxee sax ñooñu duñu xam lal naanam naka lañ koy tontu. Du dem ci débat xam-xam yi, day dem émission yoo xamante ne kenn xamul émission yi lan la mën a apporter Sénégal. Plateau boo xam ne ay comédien lépp fay toog, nga toog fa di wax waxu picc yoo xamante ne ñii ñoo tardel réew mi. Genre yi lañu war a génnee Sénégal, yóbbu leen sax beneen réew quoi. Kon gars yi, n'oubliez pas de vous abonner, like la vidéo, chaîne Rewmi TV. Jaa ngeen jëf.